Xamante ne 5 at ci tey, maa ngi fàttaliku yor yoru talaata jooje yaa ko tàggee askanu Sénégal, mu doonoon lu tiis tiis ndax ba léegi ci groupe Walfadjri, ndax Sénégal ñàkk na kàngam, ñàkk na kilifa, ñàkk na ko ku doon taxawu askan wi. Tey jii ci ay kaddu jëmee ci Sidi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, àdduna moom noonu kese la. Am kenn du fi des. Ni koy gars yi di waxee, kenn du fi des.
Waaw.
Amul kenn ku la mën a waatal ne moom biir na ko ne dina yetal suba ba ngoon jot. Amul aussi kenn koo xam ne bu fanaanee dina la mën a waatal ne dina mën a yeewu.
Yeewu. Munta ne.
Kon dundu doomu aadama mu ngi ci loxol Yàlla.
Allahu akbar.
Xam nga Sidi Lamine, boo fàttali ko bés bi tey, bés la boo xam ne dafa dis, dafa dis ci man. Surtout ci période bi nga xam ne ci la ñu nekk di waxtaan jamono ji.
Waaw. Di waxtaan, waaw.
Parce que dama jóge journal 7 heures rek di génn dajeek Penda Diallo. Mu mel melokaan bu doy waar. Moom si bopp moom annoncé ne Sidi Lamine Niass dégg nga dafa génn àdduna.
Waaw. Allahu akbar.
Ci jamono ji soxna Ramatoulaye Sarr mu ngi nekkoon fi def question auditeur. Moom it mu arrêté question bi.
Waaw.
Ku fu nekk ñu fay yuuxu. Xam nga nekk ak jigéen dafa xaw a doy waar. Ñoom ñëpp a ngi yuuxu, kenn xamul lu mu doyee.
Waaw.
Bu may jàpp fii jóge di jàpp fële, jàpp fii, jàpp fële. Ba finalement ci laa woo Assane Diouf ne ko: "Oustaz, waaye ñun information bi ñuy dégg ndax am na?" Mu ne ma effectivement am na. Mu ne ko: "Ah, bu fekkente ne am na, est-ce que duñ ko yëgal askan wi?" Mu ne ma may ma tuuti.
Waaw.
Ci quelque temps après ci la ma woo téléphone, mu ne mën nga koo yëgal askan wi. Ci laa yëg. Mu nekk nag loo xam ne yombul woon aussi.
Jafe woon na, diisoon na.
Jafe woon na, diisoon na. Waaye dama gëm ne foofu ala kulaal ñu def ko.
Waaw.
Ci laa yëg, nuyu askan wi, jox leen information bi. Waaye ba information bi jibee, Abdoulaye, mën naa wax ne li ma fi gis ci ay mbooloo, muy ay acteurs politiques, de société civile, ay kilifa diine, kenn xamul nu mu toll.
Waay. Waay. Kenn xamul nu mu toll.
Daanaka 7 heures, maanaam 8 heures bi ñu jëlee, asafala 9 heures bi ñu jëlee antenne bi ba 15 heures, fu nekk ay nit ñi nga fay ñëw di joxe seen njaal jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Sidi Lamine Niass. Kooku muy wane ne kon ab monument dem na, ab ponkal dem na. Kon kooku tey ji bu demee ba tey ji anniversaire am jut si jub si, dañu koy delloo njukkal.
Waay.
Li may faral di wax nag mooy que Sidi Lamine Niass, engagement am ci biir réew mi nekkul loolu xam ne dafa umpale kenn.
Waay.
Te gën a am solo ci waxam mooy que lépp loo xam ne mosoon na ko fi wax ay jamono, tey jii bu ko tegee dafa mel ne moo gën a actuel.
Ah kañ, waaw.
Dafa mel tey jii la gën a bees. Kàddu yi nga xam moom la yëkkati woon ay jamono, tey jii boo ko tegaatee dafay mel ne moom la njëkk, moom moo njëkk a ñëw.
Waaw waaw, ba ci ba ci diineeg jamono bii passé.
Moom te ci la bees. Kon dafay wane ne mu ngi woon na ni nekk noonu nit ñi di joñante ak ñoom, waaye Yàlla am na ci benn dimension bi nga xam foofu la ko yóbbu woon.
Tout à fait, waaw, surtout ça.
Moo tax may faral di wax ne acteur politique yi fi nekk tey, rawatina nguur gi fi nekk tey, chance bi ñu am mooy que le fait que ñu dem ba seen nguur jeex te Sidi Lamine Niass fekke wu ko. Situation bi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono ji, boo gisee tey ji mu mën a nekk, c'est parce que ku ci mel ne Sidi Lamine Niass newu fi. Boo gisee injustice bi nga xam ne daanaka Sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono ji, wala lenn ci acteur politique ñu ngi koy dund jamono ji, bu Sidi Lamine Niass nekkoon fii du ko dund, parce que Sidi Lamine Niass bëggul woon injustice.
Bu fi nekkoon. Waaw.
Kon mooy pare moo tax ma faral wax ni chance bi nga xam ne état bu Macky Sall am na ko mooy le fait que vraiment mu teg ba nguuram jeex, 5 at yu mujj yi Sidi Lamine Niass fekke wu parce que bu ko fekkee woon amaana neneen la.
Waaw, Sidi fekkewu ko.
Parce que Sidi nekkul fu ma dem ba nekkul fu ma Paate, waaye li mu fi nekkaloon maanaam moo nekkoon askan wi.
Nangoog.
La preuve mooy que ba mu gungee Macky Sall ba mu toog ci palais ba, dafa ne fii laa la mën a fii laa fii laa mën a yem ak yow, delloo naa delloo delloo naa delluwaat naa ci askan wi.
Mangoog, maa ngay delluwaat ci askan wa. Mangoog, maa ngi delluwaat ci askan wa, askan wee yàgg.
Mais c'est dommage que mooy li may faral di wax ni politicien oto bu tëw a tàkk la, yow mi koy pousse doo ko dugg ba mukk.
Waaw waaw.
Président Macky Sall boobu nga xam moom la gunge tey bu mu teg ko ci palais ba fay ko xorom, fay naar bi xoromam. Te maa ngi fàttaliku la mu ko njëkk a fay d'abord bu mu toogee mooy envoyé ko fisc.
Waaw, fisc ba diisoon gan.
Moo ngi koy fàttaliku.
Way way.
Jour boobu maa ngi fàttaliku ne Ousmane Sène si boppam moo ne ma nañu titré parce que dafa mel ni que gars yi dañoo nekk ci tànk yi tëj groupe Walfadjri.
Waaw waaw, sa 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 titre ba journal.
Ci laa ko titré ne bu garaaw ba ne si Macky Sall signé na acte de décès bu groupe Walfadjri.
Waaw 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 waaw.
Moom ca kaw la jógee ak tànk ne ñëw na si Seydina wàññil wàññil.
Wàññil, waaw waaw.
Kon mu wóor la ne loolu dafa amoon solo, Abdoulaye.
Aha kañ, aha kañ, aha kañ.
C'est-à-dire que mooy wane ne politicien yi dafa bari si ñoom ñoo xam ne ni amuñu ngor. Dafa am ay politiciens yoo xam ne nii daanaka boo xoolee ba xool ñoom pouvoir la ñuy jaam, mais jaamuñu relation doomu aadama. Moo tax fii rek ñu ngi ut ñu baax lañu.
Waaw, ñu baax lañu.
Fii rek ñu ngi ut Jàppal na ñu saaga lañu. Tey jii bu fekkente ne bëgg nga defal, bëggoon nga ñu defal la constitution bu mucc ayib, jox ab opposant. Ab opposant bu la bindalee constitution da ngay naan yaaramu kàllaa.
Tabaarkalla.
Mais il suffit que mu toog ci pouvoir bi mu mel na ne kii est-ce que moom moo nekkoon ci opposition. Moo tax chaque jour may wax population bi ne leen, boo leen di faral nit ki, da ngeen di faral moom ci xel, mais ngeen di faral moom ci xol.
Da koy salfaañe.
Parce que Ousmane Sonko ni ko population bi toppee tey ji jamono ji, mais boo fàttali ko Abdoulaye Wade doon nañ ko toppee en 2000.
Kañ noonu la woon.
Macky Sall mi moom lañ ko toppee woon en 2010, en 2012.
2012 Waaye.
Moo tax tey ji bu ma jékki-jékki dégg wax assise nationale di wax, ma ne ko da ngeen a yee, xam nga fa ngeen tooree. Mooy ba président Macky Sall di ñëw signé, mu ne damay signé par xaw ma par réserve, xaw ma par réserve, xaw ma je ne sais pas.
Waaw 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 waaw.
Ba mu ko defee rek ci ngeen waroon xam ne kër kii du waaja. Mais c'est dommage que da ngeen ko bàyyi mu def.
Waaw, mu jël ci lu ko neex, mu jël ci lu ko neex.
Parce que nit mënoo ko signé ba noppi naan xaw ma sous réserve, je ne sais pas. Loolu mënta ne.
Waaye jël ci lu ko neex.
Nit ki mënoo signé ba noppi naan damay signé sous réserve, amul.
Munta ne.
Da ngay mën a signé, nga signé ba mënta signé, signé woo. Mais naka la ay nit waxtaanee def assise nationale, ñëpp d'accord ne lii moom Sénégal bu ci tënkoo, macha Allah, nga nekk ab candidat, Sénégal yëpp wóor na yow yaay waaja. Ci loo xam ne nii jàpp biir na ne tey jii boo ko defaree Sénégal jëm ci kanam, nga ñëw dama signé pas sous réserve.
Nangook ca la xel tàmbale.
Ci nga xel waroon na tey pour xamal ne politiciens yi na ngeen di tey si ñoom.
Waaw, surtout ça.
Lañ leen di wax ak li am si ñoom si diamétralement opposé. Kenn ku ne am nga sa benn programme xam ne programme caché la, yaa ngi ko bind, yaa ngi ko denc sa nopp, sa bakkan, si sa ginnaaw. Li nekk si xel doo ko wane mukk. Li neex population bi nga leen di wan, il faut nga nekk ci pouvoir nga def lu leen neex.
Nangook
Moom moo tax Sidy Lamine Niass yàgg naa di joñanteeg politicien bi, daf leen a xam.
daf leen a xam.
Moo tax bu leen xamee, xam gi mu leen xam moo taxoon chaque jour bu ñëwee gunge la ba accident, fii laa mën a yem ak yow, dem naa ak askan wi.
Waaw, fii laa mën a yem ndax day.
Waxtu woo jimee nag mu jël place, parce que boo xoolee discours bu mu njëkk a jël moo nekkoon artu population bi xamal leen kat président Macky Sall mi tawum noor la.
Waaw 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 waaw, taw noor,
Boo fàttaliku moom moo njëkk a artu population bi ne kii tawum noor la.
taw noor, béykat soxlawu ko, sàmmkat soxlawu ko, nappkat soxlawu ko, nappkat soxlawu ko, béykat soxlawu ko.
Tawum noor nag xam nga lu ci amul njëriñ. Soxla ko, soxla sàmmkat soxlawu ko, nappkat soxlawu ko, béykat soxlawu ko, même askan sax wi nekk fii Ndakaar soxlawuñu.
Waaw, tawub noor, tawub noor.
Moom moo ko njëkk kii. Kon tey jii discours boo xam ne tey jii wax na ko, tey jii la gën a actuel. Kon nit ki bu demee mënuñu def lu may ñaanal ko.
Mais moom dem na bàyyi ñoo ko askan wi, ne askan wi mooy suñu patron. Baat boobu jëmmal nañ ko ci guddi yi Walfadjri dundu weer Yàlla ñu weesu, bu doonu toon askan wi mu demee neneen.
Ah mais gis nga Ablaye, neexul ba neexul, waaye dem na aussi bàyyiwut kii Cheikh Niass bi ma ko bàyyi aussi puso bi réerul ci loxoom.
Nangook
Honnêtement bu waxati dëgg, dem na bàyyi ko ak Cheikh, mais taxul aussi Cheikh Niass puso bi réer ci loxoom.
waaw, tout à fait.
Parce que tey jii bu fekkoonte ni Sidy Lamine Niass génn na, si Cheikh Niass ñëw ne léegi damaa bëgg ñu changer li Walfadjri, Seydina Omar de mooy njëkk wax ne ko Seydina Cheikh Niass sama lettre démission ngi nii, dem naa, dem nañ suñu yoon.
Ligne éditoriale Walf, waaw, sañoon na ko. Ña nga ca yoon.
Parce que boobaa dootuñu wax ñun askan lu ñuy mën a dégg ñun. Parce que tey jii Walfadjri liy doole maanaam mooy le fait que mu nekk la voix des sans voix.
Nangook
Damay faral di wax ne nguur bu fekkente ne am nañ ku leen wax la, am nañ fu ñu ko mën a waxee, parce que am nañ seen RTS. Bu ñu bëggee lañ fay wane nañ ko fa wane ñoom, parce que ñoom loolu seen RT, seen bien que yëfu askan wi la, mais ñoom dañ ko jël moomale ko seen bopp. Est-ce que tey jii da nga jékki-jékki dégg askan wi am ay jafe-jafe di ñu daal di jël ko daal di koy wane RTS? Amul. Mais tey jii waxtu woo gisee ay sagar yu xonk rek, c'est parce que Walfadjri la. Walfadjri la ñu doon jël nekkul mur de lamentation.
waaw,
Kon tey jii bu fekkente ne Sidy Lamine Niass jóge na fa nangu woon ko, ay doomam ñëw bëgg a changer loolu, kon bu dina xaw doy waar. Mais ñoom dañu ñëw daal di koy consolider, wane ne effectivement Walfadjri c'est la voix des sans voix.
tout à fait. Gën koo dooleel, gën koo dooleel.
Te tey jii la wàllu gën a ay.
Xam nañu mission Walfadjri.
La preuve mooy que ci at mii liñ ci tëj groupe Walfadjri mosuñu ko sax tëj ci jamono Sidy Lamine Niass. Maanaam te taxawul, kër gaa ngi taxaw.
Te terewul kër gaa ngi taxaw, ngi dox.
Kon li ñu mën a def rek mooy xamal ne ñun moom askan wi lañ fi nekkal te dara du ko dindi.
Nangook waaw, mission la way.
Te dañuy wéy di ko xeex, di xëy di leen taxawu, di xëy di leen jàppale, parce que ñun loolu moo tax ñuy dund.
Am na ci solo.
Nekk ñu fi contre pouvoir comme ni ko gars yi waxee. Macky Sall bu fi defee BRT lu ko war la. Nguur gu fi nekk boo fi defee BRT lu la war la. Boo fi defee TER lu la war la. Boo wàññee njëgu dund bi loolu lu la war la. Ablaye, boo nekkee sa biir kër nga jël sa jabar jox ko koddaay, jël say doom jàngal leen, defal leen ay affaire, kooku lu la war la.
Waaw.
Kenn jaruñu la ci woo di la ci remercier.
Ah, jarta jokkanjal, jarta jërëjëf.
Kooku sa warugar la, jaruñu la ciy remercier parce que la moom sa warugar la. Mais li problème kay mooy wax la li des ci kër gi nga war ko def.
Waaw, li des ci kër gi.
Li des ci kër gi da nga ko war ko def, dañu koy fàttali. Loolu mooy taxawal Walfadjri si nguuru Macky Sall. Mais tey ji bu fekkonte ne président Macky Sall waxtu wu xëyee xool Walfadjri, wala des fois mu am koo xam da koy tànn ne ko dama xoolal Walfadjri pour ma xam jafe-jafe yi nga population bi dund, kon yaakaar naa situation bi Sénégal dund tey du demee noonu.
Waaw.
Mais c'est dommage que Walfadjri bu ñëwee rek ñu ne Dafa contre pouvoir.
Acca.
Alors que c'est pas ça, Abdoulaye.
Mais déglu ko ci contre pouvoir boobu.
Wax ko ci nu critique, wax ko ba nga jàpp sax ne opposant la, waaye fekk na ne contrôle pouvoir bi. Moo tax ñuy wax naan le contre pouvoir n'est pas nécessairement contre le pouvoir. Maanaam foofa Yàllaa ngi teg koo xam ne du nelaw, du sàggan, te xam na lii xew, te bët bu set mu fàttali, bët bu set mu taxaw poñewante ci lii du ngeen ko fi defee, te fekk nag bugg loolu pour boppam du ko ko tax a jóg. Kon Yàlla indi malaaka, malaaka posé question bu métti: atajala fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Ma ngoog, boroom xam-xam dem na. Gis nga nu mu ko waxee, dëggal na kàddu yi ñuy doon faram-fàcce léegi.
Waaw, non, c'est ça, c'est ça. Mais c'est dommage que Sénégal mooy dëkk boo xam ne tey jii bu fekkee ne dina ko contre rek, pour moom da nga ko bañ.
Waaw.
Te nag bu ñu waxante dëgg aussi, di jàmbaar la, parce que dund na fi ay guddi yoo xam ne daanaka ku ko waxul doo ko gëm.
Guddi yu métti.
Dund na fi ay guddi yoo xam ne nii metti woon na lool.
yu tar Yu tar.
Ci moom aussi metti woon na ci presse bu ci groupe bi.
Groupe bi, waaw.
Te liggéeykat yi fi ne.
Mais terewul mu ngi doon.
Mais gàcce galaab aussi yéen liggéeykat yi fi ne. Parce que lu mu mës a métti métti métti, yéen a ngi koy Yéen a ko doon jàppale.
Waaw, dañ doon ngoy. Waaw, ngoy jàpp ci.
Parce que dara gën a métti liggéeykat liggéey bu weer dee ngor ko fay fayoo ko.
Waaw waaw.
Mu dem ba ay le 24 25 pour nga jot sa pale problème la.
Waaw waaw.
Mais doo dégg benn yoon personnel bu groupe Walfadjri génn daal di koy parce que xam nañ non non moom bu sax salaire am musoon a tardé daan dafa doon làqatu ci biir nit ñi.
Waaw, moom dafa doon am jafe-jafe sax pour jàkkaarloo parce que Laqatu, waaw.
Réunion yi mu doon woote sax daan ko woon woote. Parce que am na kersa jàkkaarloog Ablaye Bopp comme quoi ko fayu ko.
Ndeysaan. Ma ngoog, waaw, ndeysaan.
Moo tax comme ni ko gars yi waxee, daan di jël sax ay biens di ko jaay pour fay salaire. D'après information yi nga xam jot naa ko.
Waaw waaw.
Mais ku mel noonu tey ji bu fekkente ne dem na, te la mu doon def uniquement pour askan wi la. Tey ji bu dellu suwaatee, dañu ko war a dellu njukkal.
Askan wi la. Ma ngoog.
Boo gisee mën naa la politicien du mbokk mooy président Sidi Lamine Niass bii, xeex gi mu xeex ci nguur Abdoulaye Wade. Parce que ba Abdoulaye Wade tere, Sidi Lamine Niass moo xuus jàll.
Ma ngoog, waaw.
Ne place de l'indépendance, mu ne place de l'indépendance mu neex Abdoulaye Wade mu naqari ko, dama koy organiser manifestation.
Waaw, ñëpp ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk. Ba politiciens yëpp ñu ngi dellu ginnaaw. Mais moom moo xuus organiser, yaa ngi fàttaliku 19 mars.
Aha kañ. Kañ Aha kañ, bésu bëccëg bu mag.
Loolu tey jii moom moo ñemeloo politiciens yi ba ñu organiser ay manifestation, ay place de l'Obélisque ak ñoom seen. Kooku tey jii xeex ba tey jii pouvoir bi, ñoom ñii waa nguur gi jote ci pouvoir bi. Sidi Lamine Niass génn àdduna, jéemuñ sax décrété benn deuil benn jour. Def ko deuil national.
Mais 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 jafe na nga dégg ku ci delloo njukkal Sidi ci woy politique yi jafe na.
Déglu ma sax ma ne la benn jour, benn jour rek décrété ko pour deuil national defuñu ko.
Waaw, jafe na kuy waxtaan sax ba waxaale Sidi Lamine.
Non non, duñ ko tudd sax.
Allahu akbar.
Duñ ko tudd sax. Walfadjri sax booy waxtaan ak ñoom ba ne sax journaliste Walfadjri laa sax, nga gis nañu dummóoyu.
Cettt.
Et pourtant bu ñu fàttaliku ay at ci ginnaaw, fii lañ doon taxaw ci buntu Walfadjri ak seen i yooyaay ak seen raggaay.
Am pagay, am pagay.
Du ma denc, du ma ko wax.
Suñu kanam, waaw.
Fii la ñu doon taxaw ci suñu ginnaaw, di la woo téléphone naan la: Seydina Ablaye, gaa jàppale waaye gaa yi invité ñu émission.
Waaw, émission, ndeysaan.
Fii lañ doon taxaw. Maa ngi fàttaliku benn émission ataaya boo xam ne gis nga bu ñu wanee gars yi, da ngay yéemu ci Yàlla. Mais ñu mel ne ay squelette. Kenn xamul lu ñu niru. Mais tey ji ñun ñoo tey toog ci pouvoir bi, jël Walfadjri def ko muy noonu.
Te du noonu.
Moo tax ma lay faral di may tax ba askan yi di leen yee ne leen boo leen di bëgg politicien, da nga leen bëgg ak xel.
Xel, waaw, demee ci xel.
Bëggee leen xel, mais pas ngeen leen bëggee ak xol. Des fois damay jékki-jékki gis ay collègues ak collègues di xuloo bay xeex ci ay politiciens.
Jaru ko, jaruñu ko.
Des fois nga dugg ci bus gis ay nit ñuy xeex di xuloo di werante ci ay politiciens.
Dañ koo jarul, dañ koo jarul.
Des fois nga dem ci biir kër gis kii faral kii, kii faral fii, ñuy xuloo sax ndax politiciens. Politiciens yi jaruñu ko.
Jaruñu ko de, jaruñu ko.
Ñoom ñëpp nag laa wax. Amu ci kenn ko jar.
Ñoom ñëpp.
Parce que lañ lay jaay ak li am ci nekk seen gannaaw c'est diamétralement opposé.
Waaw.
Liñ lay won ñoom ba tax ngay xëb di dal ak li am si ñoom ak li am nekk seen ginnaaw bo Yàlla ak Yàlla.
Waaw. Wute na, wute na. Allahu akbar.
Moo tax na ngeen tey ci ñoom. Tey leen ci politiciens yi.
Jërëjëf, yàgg nga ko artu.
Yàgg ma wax leen ko.
Waaw.
Boo gisee man gëw ma leen, loolu moo tax.
Waaw
Amu ci kenn ku ma ci gëm nag. Ci kaw nag ba ci suuf amu ci kenn ku ma ci gëm.
Du ci programme, du ci doxalin.
Parce que ñoom ñëpp, non non, gëwuma leen.
Waaw, dañuy soppeeku.
Lan mooy programme? Gëwuma leen. Xam nga tax? Parce que ñoom ñëpp ay bukki lañu. Dañoo sàlloo, dañoo mbubba deru bay. Dañuy ut rek, dañuy siboor di ut rek. Gis nga bu ñu xasee ba am ñu soppeeku.
Waaw, dañuy labat. Bu ñu amee rek du soppi doxalin.
Pare nañ ci.
Cettt ma ngoog.
Moo tax gars yi Nañuy gëm.
Jaajëf Ba.
Classe Sidi Lamine ñu ñoo ñu manqué rek.
Jaajëf. Waaw, Sidi Lamine kenn amul fayam.
Moo ñu manqué.
Waaye ba tey mu ngi ñuy wettali ndax lim fi tabax tey di groupe Walfadjri, bu ñu xëyee béy si suñu waar, askan wi tamit wettali ko leeru jamono.
Ku ci béyal sa waar, ñun moom ñu ngi béy suñu Moom waxtu wu ñu xëyee moom ñu ngi jéem a béy suñu waar.
Mangoog si. Mangoog, waaw, am na ci solo.
Parce que dara gën ta neex. Ma toog ay nit woote téléphone. Dama Seydina mu naa waa groupe Walfadjri dañuy wàcceel kaamil fii tey.
Kaamil, waaw.
Xam nga, parce que dafa am benn dëkk bu ñu naan Makka Guy.
Makka Guy.
Makka Guy mu ngi nekk ci ndànd fay fay bu nekk ci biir ngànd.
Ah kay.
Dafa jékki-jékki lakk.
Allahu akbar.
Bu mu lakkee, dëkk ba dara desatu fa. Mu ñëw ci Sidi wax ko, mu ne ma jëlal oto, def ci carburant. Wala mag chauffeur bu ñu naan Moussa.
Waaw, ngeen fekk yi leen.
Ma ànd ak Papis Bay ñu dem fa. Ba ñu demee, def jël kii bi nu ñu ko waxee sax, jël image yi.
Waaw, njàmbatu askan.
Bu ñu ñëwee ñu def ko bande annonce. Ca bande annonce ba la problème askan réglé wu.
Mangoog, saafara am ci saasi.
Ca bande annonce ba la problème askan réglé wu.
Bari na ci ay gox.
Ci la ñuy toog woo ma téléphone ne ma yaa ngi dégg alxuraan, mu ne ñu ne groupe Walfadjri la ñuy delloo jukkal, groupe Walfadjri la ñuy wàccal kaamil.
Allahu akbar.
Te loolu benn dëkk la kese la. Bari na ci ay dëkk yoo xam ne chaque jour dañ may woo téléphone ne leen Walfadjri amul leen fay lu may wàccee leen kaamil, kon ñu leen wàcceel kaamil, parce que lii bu ñu ko amee tey, c'est grâce à vous.
Démb Gàmbi rek ci la ñu yendu démb.
Kon loolu neexul.
Ak ci kanam tuuti fii ci jumaa ji fajar, soppe yi ñëw nañu ngir fekke kaamil bi, ñaanal El Hadj Sidi Lamine.
Amuñu seen fay.
Loolu boo ko amee ci dund rek, tabaar fakal.
Loolu neexul.
Ah way, neex na, tabaar fakal.
Xam nga dafa ne boo dekkee ci àdduna, fexeel ba bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal.
jëf Allahu akbar, amin waay.
Maanaam doom joo xam ne def nga ci moom alxuraan, bu ëllëgee boo génnee mu lay ñaanal.
Am na ci solo.
Def garab goo xam ne nii au moins bu ci nit ki sorloo, lépp waaye solo dana la fekk si.
Lu am solo la, lu am solo la.
Wala aussi def ab groupe de presse boo xam ne nii lañ fay liggéey uniquement pour askan wi la.
Allahu akbar.
Bépp askan woo xam ne nii gis nga ci sa bopp.
Jërëjëf.
Yàlla bind la ci tiyaaba.
Ñaanal ko suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe. Jërëjëf Seydina.
Gën a aussi sañu di gën a di ko jaale Cheikh Nas, di ko jaale ay rakam.
Waaw, surtout sa njaboot
Ne leen daal wax dëgg yàlla puso bi aussi bu jëwul seen loxo mu réer.
Ay jàmbaar lañu.
Waaw, ay jàmbaar lañu. Dëgg na, métti na, waaye ñu ngi ciy génn ñoom.
Jërëjëf.
Ñu ngi def seen kéem kattan pour génn ci.
Jaajëfal yi tamit ay soppe Walfadjri wa afag waa ñoom ñëpp. Jàpp nañ ci bés bi. Lamine Diawara ak ñoom commando ak yeneen ak ñoom ñëpp.
Jàmbaar
jàmbaar la ci taxawaay. Waaw, Cheikh Ndaw.
Waaw, Cheikh aussi ku jegoon Sidi Lamine Niass la.
Cheikh Ndaw.
Waaw, Cheikh aussi ku jegoon Sidi Lamine Niass, moom it ñu ngi koy delloo njukkal bu baax a baax.
Ngoog.
Ay ñoom Basirou Ba.
Basirou Ba, waaw.
Aussi
Loolu Baye, ñoom ñëpp Walfadjri commando.
Ba ci El Hadj Cissé bi nekk ak Adi Niass.
Adi Niass.
Ñoom ñëpp ay nit la yoo xam ne ni waxtu wu Sidi Lamine taxawee rek, da ngay gis ñu nekk ci wetam.
Mangoog, waaw.
Mënuñoo lim ñëpp nag ah.
Mangoog.
Mais gis nañu ñëpp seen taxawaay.
Kenn amul Kenn amul seen fay.
xam ne wax dëgg amuñ seen fay. Yàlla fay leen.
Jaajëf Seydina Omar Ba. Wax ci Sidi Lamine teen la guddul fendi, mun nañ ko jàppee nii ba tisbaar ba takkusaan ba gee, waaye nag lu jiwoo jeexul jógu fa. Kaddu gi mooy ñu ñaanal ko suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe. Jaajëfal la Seydina Omar Ba ci njàngat leeg fàttaliku jot nga fàttali ay valeur u El Hadji Sidy Lamine Niass, te loolee baax na ci ndawu tey nga xamante ne war nañoo mun a root ci lu bëree bëri ci El Hadji Sidy Lamine Niass. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, ci kaddu gi Abdoulaye Bopp. Mbokk yi, ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri. Yàlla na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi.